Souleymane Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Souleymane Diallo, nga jiite ONG Otra-Africa. Déjà, noo jàngatee mesure bi nga xam ni jóge na ci département américain? En tout cas, Sénégal ñu fas yéene ko boole ci liste rouge réew yi nga xamante ni ci wàllum immigration. En tout cas, mu mel ni ña fa nekk amuñu këyit wala am ay jafe-jafe, boo moytul dinañ leen delloo si, mais aussi pour am visa dugg États-Unis dina nekk lu jafe. Noo ko jàngatee?
Waaw, nañu am jàngat bu dal. Damay ne information bi ñu ko jotee barki jëm ba léegi du lu ñu bett, parce que nguur bu beesu États-Unis bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi tànkaafu ñi daw làqu yi fa nekk, ñi dem làqatu ji foofu, doomu jàmbur émigré yi fa nekk. Donc décision bi ñëw na bii la gulet États-Unis di toll noonu ak Sénégal, mais ñu ko respecté rek. Ñun suñu waa état ak suñu waa gouvernement yi jël responsabilité bi, liir ko, ñu bañ a parax paraxi, bañ a tamit tëlli tëlli. Nañu dal, jàngat ko bu baax, xool ci wàllum diplomatie nan la ñu war a mën a indee saafara bi, tontu ko tamit niñ ko war a tontoo, fekk du tontu mer, du tontu xëccoo, du tontu paccaxu, tontu dal. Diplomatie dafa laajte dal, dafa laajte jàngat, ñu xool nan lañ koy régler noonu.
Léegi tey ji, est-ce que Souleymane, lu ñu mën a gis ci décision bi mooy est-ce que sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi États-Unis te amuñu këyit dañ leen di delloo si, waaw wala déet?
Non, moo tax may ne suñu mbokk journaliste yi ñii di si wax, nañu xam nan lañ ciy waxee, ñu waxee ko ak dal. Ñu xool nan lañ koy waxee, parce que loolu mën nañu jaaxal ñu bëri, mën nañu tiital ñu bëri, mën nañu indi njàqare si ñu bëri. États-Unis dëkkul yoon la. Soo gisee ñu delloo nit ki rek, dafa fekk jaar na ci tribunal ba juge ne nañ ko delloo, wala am na ñombe bu mu def lu koy war a delloo. Te pour delloo nit États-Unis indi ko ba Sénégal, dafa am ay yoon yu mu war a laajte. Yoon yooyu dañ ko, loolu nag la ñu ñaan dañ ko respecté. Du kuy jël rek jàpp ko ci tali bi rek takk rek indi, demeewul noonu.
Est-ce que kon aussi am visa États-Unis d'Amérique dafay gën a tar ci sénégalais yi wala?
Waaw, loolu dañu xaar ambassade Amérique bi nekk fii ci Sénégal nan la koy xoolee. De toute façon, tey relation yi xam nañu li que nguuru Amérique bu bees bi fa nekk mënutuñu yombal yenn yi, bëggatuñu yombal yenn yi, bëggatul immigré ci réew mi. Mais procédure am visa, ku mës a xam visa aux États-Unis nekkul woon lu yomb. Donc ci contexte boobu tamit la ñu nekk ba léegi. Léegi nañu xam ban jàngat moo ci am.
Est-ce que aussi lu ni mel mënul yàq relation yi nga xam ne États-Unis daf ko mës a am ak Sénégal, muy relation diplomatique yu ratax? Est-ce que mënul indi ñagas-ñagas wala?
Lii de gulet la ci relation diggante Sénégal ak États-Unis ñu toll fii. Moo tax sànq bi may wax ma ne lépp luñ ciy mënti def, nañ ko def ci dal, nañ ko def ci jàngat, buñ ko def ci parax parax. Diplomatie dafa laajte dal. Léegi nag ne Sénégal tamit xool yan jàngat li ci mën a am, yan réponse yu diplomatique yi ñu ci mën a am. Ku laal nag sa doom laal na la. Ñu xool nan lañ koy jànge, yan jàngat, yan appréciation lañ ci mën a def, mais ñu def ko ci kaw dal. Jàng bu baax li ñuy def.
Voilà, ban taxawaay la ci président Diomaye mën a taxawee exactement?
Waaw, président Diomaye, yaakaar naa ni ñi ko séq ci wàllum diplomatie ñu am expérience lañ, ñu xam diplomatie lañu. Li mu koy njëkk a ñaan mooy ni que na taxaw doomu Sénégal yi nga xam ni dañ leen delloo, ñu xool nan lañ leen di taxawoo suñu ñi fi nekk. Ñi ñu téye ñu des foofu tamit, ñu xool nan lañ leen di wàll, nan lañ leen di jàppale ci wàllum yoon. Ci fi ñu nekk loxo teg ci teg leen caabi féete leen ginnaaw, ban assistance lañ leen war a mën indi. Léegi nag, sur le plan étatique, sur le plan mu am dimension boobu, jàngat ko, jéem a xool dans la sous-région, parce que moom kese mënul régler problème boobu. Problème la boo xam ne laal na yeneen réewu Afrique. Ñoom ñëpp Afrique, ñu xool nan lañ koy tënkee, xool nan lañ koy régler.
Ñu gis ne bi mesure bi wàccee rek, ministère des affaires étrangères génne nañ communiqué. Yow, communiqué boobu noo ko jàngatee? Est-ce que contenu bi da nga koy apprécier wala? Parce que mi ngi wax ni sénégalais yi nañu dëppoo ak mesures yu bees yi nga xam ne jël nañ ko ci Amérique.
Waaw, mesure dànkaafu ay doomam la. Yaakaar naa ni noonu la mën a demee par rapport ak li mu fu tey, situation bi fu mu toll. Situation bi fan la toll? Situation bu gàtt la.
Moo décision ñëw na bitim réew, décision de souveraineté la, mu dankaaku doomam yi nee leen wàccoo leen ak charte ak réew yooyu ñu nekk. Moom loolu la mën a wax ci kaw, te loolu mooy yoon tamit. Léegi nag ni muy dox ci suuf, loolu wàllum diplomatie la.
D'accord. Léegi naka nga gisee ñiy wax ni problème bi su amee, c'est parce que diplomatie sénégalaise bi ñuy wax boobaak léegi ci nguuru Diomaye bi dafa am déclin bu mag a mag, moo jur situation bi le? Est-ce que yow da ngay partager argument yooyu le wala?
Waaw, loolu ku nekk sa point de vue la, ku nekk ni nga koy gisee la ak ni nga koy jàngatee la. Du Sénégal mooy dicté États-Unis nan lay defee diplomatie yomb. Sénégal dafa subir loolu comme yeneen réew yi ñu ngi ko subiree. Léegi nag dafa tombé ak diplomatie bu bees Sénégal, ñi la tamit am diplomatie bu bees. Ku si nekk ak point de vue am, mais su nekkee si wàllum protocole, wàllum xool ni ñuy kiiwee, ni ministre bi tontoo noonu la war a tontoo. Bu dafa tombé si moom, dafa tombé si nouvelle orientation également diplomatique Sénégal.
Yéen waa Otra Africa, si seen côté, naka ngeen fas yéene taxawu sénégalais yi nga xam ne actuellement dañoo am njàqare foofu la ci États-Unis? Est-ce que am ngeen si taxawaay yéen?
Waaw, ñun ONG la boo xam ne pro migration dañu def. Ñun dañu mus a taxaw immigré fu mu munti nekk ak lu mu munti kii, dañu mus a jàppale na nit yi mën a tukki dem defi immigration. Loolu muy benn. Mais nag suñu ay jumtuwaay aussi dafa limité, te ñun zone Europe, Afrique, Asie la ñuy gën a intervenir que États-Unis. Mais nag suñu naataangoo yi nga xam ne ñu ngi États-Unis nekk ak ñun ci dans le cadre de la migration, chaque fois ñu ngi waxtaan ci ay panel, chaque fois ñu ngi waxtaan ci ay série de conférences pour xool suñ ñëw ñun suñu amee cas nan lañ leen di ko transférer. Ñoom tam suñu amee yenn information yi en partage d'information et de sensibilisation. Ñun wàllu boobu ñu ngi siy waxtaan ak suñu naataangoo yi nekk États-Unis.
Dernière question, Souleymane, mooy gis nañu ay images déjà yoo xam ne mi ngi défilé ci réseaux sociaux yi, ay vidéo ñuy wane sénégalais yoo xam ni dañu jaare woon ci Nicaragua yi. Actuellement seen rendez-vous yi jot au niveau du juge. Am na koo xam ni sax bi mu ñëwee ba rencontrer le juge, bu mu génnee dañu ko takk pour yóbbu ko ca camp ba. Loolu, est-ce que procédure bi noonu lay demee exactement?
Waaw, xam nga nag mooy li may wax tout le temps, sànq maa ngi koy wax ci sa naataango journaliste yi par rapport ak exploitation yenn image yi. Xam nga réseaux sociaux dafa sensible te dafa gaaw a lam. Nee naa la sànq, balaa ñuy delloo nit dafay fekk mu dem ci juge bi. Donc yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne nañ ci bàyyi xel. Man réseaux sociaux yi ni ñu koy exploité léeg-léeg, ku ci moytu rek da ngay juum. Doomu Sénégal yi tey kuñ ci convoqué, fexeel nga wax ak sa consulat, fexeel nga wax ak sa ambassade. Bu nekkee am na association bu la jege, nga jege ci association bi, nga xool nan ngay taxaw.
Merci beaucoup Souleymane Diallo ci waxtu bi nga xam ni may nga ñu ko. Xam nañ ne xat na, en tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Souleymane Diallo.
Man maa leen di remercier.
Voilà, may fàttali ni yow yaa jiite ONG Otra Africa. Merci Souleymane Diallo.